قط يدي في قمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم. آمتي قط يدي في قمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم.
Ahasanil baaxi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani. Xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya zawil malaahi. Wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmaani wa shakuri. Salli wa sallim wal tubaarik sarmada xalal la si sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi almuqaddamaati rabbiya. Wasrax biha sudura man taxallamu sharxan bihi laa taxtarihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ni topp ci sunu page YouTube universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio, te ànd ak nun itam ci sunu page Facebook universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio, noo ngi leen di waxati asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen sant ak gërëm bu baax, di leen jaajëfal ci wéy gi ngeen di wéy di abonné ci page yi ngir ànd ak nun jotaay yii nga xam ne ñoo ngi ko fi amal, te di ci waxtaanee lislaam, di ci waxtaanee mbirum Yàlla, di ci waxtaanee sëriñ bi ak i mayam, di ci waxtaanee sëriñ bi itam ak i njàngaleem. Dellu seeti nanu nag ci jotaay bii nu àndoon ak yéen di karaamati xattu yët yi. Mu mel ni tey jii moo ci doon sunu ñetteelub jotaay. Mu mel ni jotaay bii nu génnoon ci yéen ñi nu doon topp, ñoo ngi woon ci baatub karaamati yi. Kon day mel ni agsee gunu ci baatub xattu yët yi, ngir kat waxoon nañ leen ni baatub karaamati yi moom ku ko xas a dégg rek xattu yët yi dootuloo ci am jafe-jafe. Ndax boo xasee xam luy karaamati yi rek, xattu yët yi lu mu andeeti, lu mu rëy rëy rëy, lu mu kawe kawe kawe, dana yomb ci yow, te it da nga ci dajeeg tawféex ci sab xol man koo nangu, donte ëpp na sam xel baa mu ëpp sam njàng. Ndax karaama moom doonu ludul jëfi suñ borom subhaanahu wa taala jumuy wane kàttanam, di ci wane ab xam-xamam, di ci wane ab sañ-sañam ak ku dëggam, waaye di ko jaaral nag ci jëmmi mbuusum doomu aadama. Benn mu di ab yonent tudd mu'jizatu, wala mu di ab wàlliyu mu soppi aw tur tudd karaamatu. Waaye Yàlla moom lottul ci dara, te mbiram weesu na ak xam, weesu na am njàng, weesu na am xel. Looloo tax karaama saa su nekk day weesu xelum nit ñi, waaye day weesu seenum njàng, waaye day weesu itam yi nga xam ne moom la ni natte ngir borom bi subhaanahu wa taala lay wane. Ndax nit kat am xel lay natte rek, te Sëriñ Tuubaa ne woon nanu alxaqlu jëmmi am xel, law lam yakkunil xaqlu min maxluqaatihi, nee na la adrakahu wa shaafahu, walakinahu maxluqun walam yësal maxluqan wala yësaalu maxluqa. Nee na xel day bu doonutoon ak mbindeef mu Yàlla sàkk, kon de dana mën a jot jëmmi Yàlla ja, waaye dana mën a leeral mbiri Yàlla ya. Waaye nee na xel nag lu mu ñaw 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 it mbindeef la, Yàllaa ko sàkk. Te nee na du ñaw du màgg ba génne ko ci ak mbindeef, mbindeef la masa doon, te du dañ mukk du dañ mbindeef. Te amul menn mbindeef moo xam ni mën naa peeg borom bi subhaanahu wa taala, ndax matam gi kat daa luumaate ak sunu matadi gi. Subhaana man idrakuhu mamaalu xanil huda wa xaksuhul kamaalu. Subhaana man jàlla xanil xuquuli wa kullu ma yaqturu fil xuquuli. Ëpp na lépp lu di am xel, ëpp na lépp luy am xalaat. Karaama nag daa ñëw ngir wane jëfikoo kii, looloo tax day ëpp xel yi xalaat yi. Moo tax boo xasee xam ni karaama moom jëmmi Yàlla kàttanam lay jëmmal rek, la nga xam ni kon moom la koy jëmmale dootu la jaaxal, ndax dootu ci gis mbindeef, Yàlla nga ciy gis. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne mbindam mii na ngeen xam ni sun borom moo ko def muy karaamaam, moo ko def it muy kiimaanam, waaye moo ko def muy mu'jiza ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Andi woon nañ ci ay leeral yu gën a yaatu yooyu ba bi ñu daaneel jotaay bii di weesu, mooy ñi ngi daaneel woon rek ci jëmmi Sëriñ Tuubaa jëm boppam, Yàlla def na ko muy karaama, def na ko muy mu'jiza. Waxtaane gi ñuy waxtaane nag lenn ci karaama yi sëriñ bi, te sëriñ bi wax ni xasida yi moo di karaamaam. Ah, nanu xam ni it loolu lu ama am solo la ci sunu dund, ndax jëmmi waxtaane karaama léeg-léeg sa nga gis koo xam ni mën naa am mu xaw koo doyadil, waaye loolu njuumte lay daal di tudd. Ndax it jëmm ni ñu war a waxtaanee ay ndigalam, war a waxtaanee ay tereem moom sëriñ bi, war koo roy ci ay jikkoom, war a tënku ci lim nu tënk ngir jariñu ci tey ak ëllëg. Noonu it la jaadoo nuy waxtaane ay mayam, di waxtaane ay karaamaam ak i xarbaaxam Ngir loolu day dolli sunu cofeel, di dolli sunu ngëm, di dolli sunu kuur ci sunu digg ak moom, ba tax ñu gën a mën a tënku ci li mu tënk, ngir xam ne kat ku mate noonu, ku Yàlla waajale noonu, xaritoog moom noonu, maye ko noonu, ku tënku ci lim la tënk da nga ci jariñu tey ëllëg. Yonente yi sallallahu alayhim wa sallam wala alayhimu salaatu wa salaam, Yàlla da leen a yónni ngir ñu orienté nit ñi, génne leen ci ay lëndëm te tàbbal leen ci ay leer, tàbbal leen ci leeruk suñu borom gi. Yuxrijuhum mina sulumaati ila nuur. Yonente yëpp noo ko bokk. Waaye yonente yooyu dañoo ñëw andil nu ay ndigal yu ñu war a jëfee ngir jariñu, andil nu ay tere yu ñu war a moytandiku ngir mën a mucc tey ëllëg. Su fekkoon ni nag xar baax ak karaama amul solo, suñu borom du ko boole ci seenu dund. Waaye yonente yëpp da leen a gunge ay muxjisaat ngir dëggale ko moom Yàlla ni yonente yooyu ay ndawam lanu. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni amma xalaa sidquhumu dalilu fa muxjisaatun anzalal jalilu. Moo tax ni Sëriñ Tuubaa di waaye jikkoy yonente bi ngir ñu mën koo roy, di waaye mën a digleem nga ak mën a tereem nga ngir ñu mën a tënku ci ndigalam ya ak tereem ya ba mën a jariñu. Huwal amiru naaxi lasi xayra yudduminu, di ko waaye ay jikkoom ngir ñu mën cee jariñu. Noonu it lay waaye ay xar baaxam ak kiimaanam, amul benn bu ci mën a dem bàyyi moroomam. Moo tax bu kenn jàpp ne waxtaane ndigal yi ak tere yi ak waxtaane sariixa ji ak waxtaane jikko yi ngir ñu roy ko dong lees war a def, waaye tudd nag may yaa karaama yi mët a def, loolu njuumte la, lu manqué lay doon. Wa min xawaarixa badaa, ku jàng jës bu gis ko ca maaha saxaalul muqtada sallallahu alayhi man hada fu ado bil hikami. Niki noonu itam faneen foo jàng da nga fa fekk luxoo manaaxib, luxoo xajaib, luxoo xaraib bi leen tihaay. Te yooyu yëpp may yonente bi ak i xar baaxam la Sëriñ Tuubaa tudd, na muy tudde jikko ya ak digle ya ak tere ya. Kon sëriñ bi itam ni ñuy jàngalee am njàngaleem, nga xam ne ku ci roy mën a jariñu, di ko jàngale ay ndigaleem ak tereem, noonu la jaadoo itam may yi ko Yàlla may ak karaama yi ko Yàlla defal, te mu bind ko mu tegu ci lu leer, ñu di ko waxtaane ngir sunu pas-pas gën caa dolliku, sunu kuur ci gën a yokk, sunu cofeel gën a yokk, ban gën a xam ni buñ tàmbalee ci moom, yem ci moom, tënku ci lim nu tënk, jariñu tey ëllëg. Kon nag tey bind bi nga xam ne moom la ñuy teg ci karaamati yi bala ñoo ñëw ci xattu yedd yi. Kon day mel ni xattu yedd yi bala ñu cee ñëw, Sëriñ Tuubaa bokk na ci rek ci liy firi ne mbindam mii suñu borom da ko def muy karaama ci moom, waaye mbindam mii suñu borom da ko def muy mu'jiza ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy dafa donnoo yonente bi ci loo xam ni mu'jiza la ci yonente yépp, wala mu'jiza la ci rasulullahi alayhimu salaatu wasalaam, alayhi salaatu wasalaam, alayhimu salaatu wasalaamu bil anbiya. Waaye mboolem yonente yépp la tax ñu dooni yonent ba ku leen topp jariñu, ku leen ñàkk topp loru, suñu borom da koo tënk ci benn baat, mooy baatum ndigal. Moo tax Alxuraan wax ni yonent bu mu yónni bu nekk, su fekkoon ni joxu la ndigal, day mel ne doo mën a doon mursal. 124 000 la tànn def leen ay anbiya, waaye 124 000 yooyu 313 rek la ci tànn def leen ay mursaliin. Waaye mursaliina yooya dong mooy ñi nga xam ni képp ku leen topp jariñu, ku leen noppee topp nag loru. Lu ko waral mooy ñoo am ndigalul woote. Kon baatum ndigal la ca la Yàlla def njariñ la ci topp ga, waaye baatum ndigal la ca la Yàlla def it lor ga ci ñàkk gaa topp. Moo tax Alxuraan ne wa ma arsalna min rasulin illa li yutaaxa bi isnillah. Niki noonu itam kitaabun ansalnaahu ilayka li tuxrija nnaasa min asulumaati ila nuuri, waaye bi isni rabbihimu ila siraatil hasiisil hamid. Yahdi bihi llaahu man ittabaxa ridwaanahu subula salaami wa yuxrijuhum min azulumaati ila nuuri, waaye bi isni rabbihi wa yahdihimu ila siraatil hasiisil hamid. Kon fépp fu Yàlla di joxeñ ab yonent baa muy joxeñ yonent bi alayhimu salaatu wasalaam, alayhi salaatu wasalaamu, salawaatullahi wasalaamu alayhi, da ngay gis ne day wax ni kat moo ñëw andil leen ak dëgg, fas yéene leen a génne ci lëndëm yi, yóbbu leen ci ak leer, waaye ci ndigalul seen boroom. Kon ndigal loolee mooy tax njariñu ga mën caa am, moo tax topp ga it ku ko ñàkk def it loru mën caa am. Kon gis nga ndigal loolu moo wuutale nabi yoog mursal. Ndigal loolu lii nag nga xam ne mooy tax ab yonent doonub yonent, ndigal loolu lii nag nga xam ne mooy tax topp ko di jariñu, ndigal loolu lii mooy tax bañ koo topp mën a jur ak loru. Ndigal loolu lii moo wuutale ab yonent ci biir nabi yi akum mursal. Sëriñ Tubaa nag bokk na ci karaama yi nga xam ne moo njëkk a feeñ ci wàllu mbindam. Sëriñ Tubaa neen li wuutale am mbindam ak kaneen ku dul moom mooy moom bindewul rek ci mën a bind wala am xam-xam di bind wala bëgg a laabire, ndax lislaam moom ad diinu an nasiha, te ko xam lu baax man koo laabirante li daal di bokk ci diine ji. Déedéet, yooyu yëpp la muy baax baax, Sëriñ Tubaa nee na moom daa bind ci ndigalul Yàlla. Maanaam Yàlla mi doon jox ndigal yonente yi moo ko jox ndigal. Loolu da cee doon yonente bi ba moom jëmmi mission lépp ni yonente yi di amee ndigal ci seeni mission, moom noonu la amee ndigal ci mission. Yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka saahidan wa mubasiran wa nasira wa daaxiyan ilallahi bi isnihi wa siraajan munira. Yàlla moo ne yonente bi nun Yàlla noo la yónni, def la nga doon seere ci sunu digganteeg jaam ñi, ngay bégle Di xuppe, waaye ñoo la def ngay woote jëme ci nun Yàlla, waaye ci sunu ndigal. Ndigal loolu yi nga am ci nun nag moo waral nga doon làmp buy leeral ku la topp daal di jub. Sëriñ Tuubaa nag nee na loolu laa njëkk a doon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mooy man sama dikk ci kaw suuf ndigal la ko laal, yonente bee ko sàkku ci Yàlla, Yàlla digal ma sama dikk. Raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi. Niki noonu itam mboolem sama mission bi ma tax a woote ci kaw suuf it dama ko woote ci ndigalul Yàlla, niki yonente bi ni mu wootee mission l'islam ci ndigalul Yàlla. Ndax wa daahi ilallahi bi isnihi fasdax bi ma tuumaru wa ahrid anil mushrikin la Yàlla wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Digal naa la li ma la digal nag, feeñal ko, woote ko, tàmbalee ko ci ñi la jege ba ci ña gën a sori. Wa ansir xasirataka al aqrabin waqfid janaahaka liman ittabahaka minal muminin. Sëriñ Tuubaa nee na man it yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la ma njëkk a doonaloo ci boppam. Maanaam man wootuwuma ngir bëgg a woote wala am lu baax yéene ko ñëpp, wala kat ma bëgg a laabiranteeg yéen rek, déedéet. Waaye man damaa woote ci ndigalul Yàlla. Xaddiimahu tafsirahu bi fasdahi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam maay xaddiimam, moo tax ndigal lam jotoon ci fasdax bi maa tóomaru, ndigal loole la ma doon loo daan ne ma jot nga ndigalul woote. Moo tax Sëriñ Tuubaa ci ndigal la wootee ni ki yonent yi ni daan wootee ci ndigal. Foofu la nag karaama lay tudd. Lee moo gisa la woon ci yonent, waaye moom comme daa doon yonent bi karaama lay tudd ci moom. Pour wax la karaamati xattu yeddi yi, moo tax mu ne, moo tax mu wax ni amarani rabbi bi an usarriha bi annani himman wa mafsahun wa malasun fa man araada al xayra fii kilta yi daare ni fal yalis bii. Bu ngeen dee topp jotaay sax jumla boobu danañ ko def ay jotaay jotaay ngir waxtaan ci. Mooy wax jim wax ni Yàlla sama borom moo ma digal ma leeral ca kaw ni maay làquwaay bi, maay wiiruwaay bi, maay muccuwaay bi. Képp ko bëgg a mucc teeg ëllëg jébbal ma sa bopp. Loolu insha Allah dana doon ay jotaay niki karaamati xatu yedi ni mu doone ay jotaay. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy mission bu wooteem da koo teg ci ndigal, niki mission bi yonente yi niñ ko tege woon ci ndigal. Lee di moo gisa ci yonente ya, waaye suñu borom doon na loog ko moom mi doon na yonente bi, waaye muy karaama ci moom. Kon foofu la yëf ya tàmbalee. Sëriñ Tuubaa nag nee na léppam nag ci ndigal loolu yi la tegu, ba ci nag mbindam mii. Nee na du daa bari xam-xam moo tax muy bind, déedéet. Du daa bëgg a laabirante rek moo tax muy bind, déedéet. Waaye lu ko tax a bind, Sëriñ Tuubaa nee na ni ki yonente bi ni nga xamee ni du wax lu dul ci ndigal, du jëf lu dul ci ndigal. Wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ak maa saaqal basaru wa maa taqa, li Alxuraan wax noonu yi nga xam ne yonent bi du wax ci bànneexam, du jëf ci bànneexam. Lépp lu muy def baa ma di ko wax, Yàlla ko koy wax ju ko ndigalul Yàlla la ciy jot. Niki noonu Sëriñ Tuubaa nee na lu ma bind lu ne man ci ndigalu Yàlla laa ko bindee. Loolu dama ko doonnoo yonente bi. Lee moo gisa la ci Rasulullah yi, waaye mu rafaatala ma ko muy karaama ci moom. Te waxoon naa la ne moo gisa ci yonent mën naa dagaan mu doon ci ab wàlli yu karaama. Comme yonent jeex na, Sëriñ Tuubaa feeñ ci mbubbum wilaayatu, donte kenn xamee sut lu mu doon, waaye loolu karaama la ci moom. Moo tax mu waxal boppam ni kon mbind mii may bind na ngeen xam ne ci ndigalul Yàlla laa ko bindee. Loolu nag wax na ko fa baree bari. Te gis nga ndigal ak lu dul ndigal li leen wutale dafa bari. Lu baax lu mu baax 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 nga def ko ci rafet njort ak def ko ci bëgg laa bire, li muy baax baax daa bokkut ak nga def ko ci ndigalul Yàlla. Téere yaa ngi nettali ne Sayyidina Jibril alayhi salaatu wasalaam ko Yàlla may ab taar la, ndax ni ko Yàlla bindee Alxuraan a ko taggal boppam. Innahu la qawlu rasulin karim si quwwatin hinda sil harshi makin mutaahin zamma amin wa ma saahibukum bi majnun wa laqad ra'ayhu bil ufuqil mubin wa ma huwa ala xaybi bi daniin wa ma huwa bi qawli shaytaani rajim. Ba saar ba tëju, Seydina Jibril la Yàllay tagg ci melokaan yooyu, te da koo giiñ njëkk muy tàmbali tagg wi. Dane falaa uqsimu bil qunnasil jawaar kunnas al kunnas wa layli isaa xas-xasa wa subbuhi isaa tanafas. Giiñ na moom Yàlla ni Jibril ndawam la, waaye borom kattan la fa borom aras, waaye ku nu dëgëral la, ku nu darajaal la foofee, ku nuy topp la, ndax moo jiite malaaka ya, waaye ku Yàlla wóolu la. Jibril moom it ab taaram suñ borom da koo tagg. Moo tax ngay jàng xallamahu sadidul quwwa su mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'laa, doog ni suma danaa fatadalla. Seydina Jibril moom tagg yooyu. Téere yi nee nañ keroog bi ko Yàlla wanee taaru boppam bi ak darajey boppam ji, da koo jural mu bëgg a sant suñu borom, tax mu julli ñaari rakkaa yoo xam ne masi su koo jaamoo Yàlla. Ndax kat dafa taxaw 1000 at ca at yooya, waaye sëgg rukkoo 1000 at ca at yooya, siggi rukkoo 1000 at ca at yooya, doog a sujjóot 1000 at ca at yooya, sigg toog ci sujjóot 1000 at ca at yooya, doog a sujjóotaat 1000 at ca at yooya, doog a siggiwaat muy benn rakka, mu def ko ba muy ñaari ñaari rakka. Bi mu sëlmalee it wax nañ ne baaxiyaatu saalihaat sàbbaal na ci boromam 1000 at ca at yooya, jaamoo ko ko jubli ci sant ko. Ndax ku ne jàng na sujjóotu sukkuriya, kon mënees naa jaamu Yàlla jubli ci ak cant. Mu ne Yàlla xanaa jaamu gi kenn mësula koo jaamu de? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dama la koo jaamoo ngir sant la ko.
Suñu borom ne ko tiyaaba ji day mëneesu laa wax nu mu toll. Wax na ni Jibril 600 laaf la am, mësta ñëw àddina ba tàllalandoo 600 yëpp. Wax na ni sax benn bi dong nag mësu koo tàllal ba mu jeex bu musaan di indi wax yu, ndax bu ko tàllalee ba mu jeex te goguwul, boo moytuwul si fee la jëm juróom-ñaareelu suuf muy taxta sara. Kon kooku fu mu tàllalee 600 yëpp kenn du xam gaawaay ba ko nu mu toll. Comme buy indi wax yu rek bu tàllaloon benn bi cib gaawaay, boo moytuwul taxta sara la jëm, day weesu fi mu jëmoon ci kaw suuf muy ci yonente bi. Kooku fu mu tàllalee 600 rek gaawaay ba kon mënee su ko xiyaas. Téere yi nee nañ keroog Yàlla naawloo na ko ci 600 yi mu am yépp ci ay laaf, naawloo na ko lu toll ni lii mu at yim jaamu jaamu ga ngir di wër tiyaaba jan ko fayee ca jaamu ga. Ba ne Yàlla xanaa war na maa jeexal, mu ne ko fukkeel bi xaaj buñ ko ko xaajoon benn xaaj bi ci tiyaaba ji nga ma jaamoo àggala goo ko. Seydina Jibril daal di xam ne kon noppalu jot na, loolu mënee su koo naaw. Mu ne ko waaye li muy rëy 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 rëy, xeetu yonent Yàlla Muhammad mooy xeetu yonent ba may mujjee yónni. Dina am ñaari rakkaay yoo xam dañ koy julli njëkk julli suba, mooy ñaar rakkaay fajar. Man nag maa leen koy digal mu jaar ci yonent ba, waaye ñaari rakkaay yooyee lañ leen cee fayee moo ëpp fuuf liñ la fayee ci sa jaamu gii li muy bëri bari. Jibril na ko lu ko waral, mu ne ko li ko waral mooy ñoom dañ ko def ci ndigal, yow nag da nga ko def ci coobarewu. Kon gis nga ndigal ak coobarewu ñaari bokkut la. Moo tax mbindum Sëñ Tuubaa mi bi mu nee ci ndigalu Yàlla laa ko bindee rek, booba la tollootut ak meneen mbind mu dul moom. Ndax mi ngi mel ni rek jëfi Jibril ju baax joojee li muy baax baax tolloowut ak jëfi ñaar rakkaay fajar ngir ndigal li ko lal. Rakkaxatal fajri xayru mina dunya wa ma fiha. Yonent bi nee na ñaari rakkaay fajar moo gën ci yéen àddina ak li ci biiram. Lu ko waral ndigal lam doon rek la, te moo ne sax du farata, lu nu xen meem rek la, waaye ndigal laa tax. Maam Aadama ak Hawa wax na ni keroog bi nga xamee ni boo gisee sayyidatuna Hawa, jigéen bu gisee mbaax ñu di ko jéggal julli, waaye bu gisee mbaax ci koor après mu di ko fay, ndigal a tax. Ndax bi nga xamee ni sayyidatuna Hawa njëkk naa gis mbaax te xamut ne bu gisee mbaax nu muy def ak jaamu Yàlla ga, daal ni tekk ba ndigal dikk ci ne ko mën ngaa bàyyi jaamu ga ba keroog mbaax mi di taqalikook yow, waaye julli gi nag jéggal nañ la ko diirub bi ngay taqoog mbaax mi te du tee ñu fay la tiyaaba ja. Ndigal loolee mu ca digloo tax. Ñu ne nag ba ko koor dabee nag ca mbaax ga, au lieu que mu xaalaat ñu jox ko ndigal, mu daal di appliquer la moo lañ ko jàngaloon ca bu julli jotee te fekk nga yor mbaax bàyyil te xam ne kat am nga tiyaaba ja te matut ngay julli, mu daal di appliquer loolu avant ndigal. Léegi nag jiitu gëm jiitu ndigal te jëf ko, wax nañ ni ci la suñ borom saxale ni da nga koy bàyyi waaye après dañ koy fay. Moo indil jigéen ñi ba fii mu ne ku ci gis mbaax ci koor door, waaye bu jàllee da ngay fay. Gis nga kon ndigal ni mu toll. Sëriñ Tuubaa nag nee na bindu ma ngir bëgg a bind, bindu ma ngir mën a bind, bindu ma ngir bari xam-xam war a bëgg a laabirante, waaye damaa bind ci ndigalu Yàlla ni ki ay yonente yi ni ñu doon wootee ci ndigalu Yàlla, man sama lépp dama ko def ci ndigalu Yàlla. Loolu it saxal na ko fa bari. Wax na ni xaada li sadriyal xalimul kutaba bi xarqi xaadatin wa xaala lik tuba xaala alif lisaanul xaali xaala lisaanul xaali alif bila taraddudin fallahu min ka xabila. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla waman na mboolem téere yépp muy 104 téere yi mu jot a wàcce tam synthétisé lépp ci biir Alxuraan, seeni mbuut ak seeni secret dajaleel na ma ko ci sama dënn bii ci lu xotti baax. Loolu nag xar baax la, Yàllaa ko ko defal, moo tax mu ne ci lu xotti baax. Yàlla mi ma defal loolu it moo ma digal ne ma bindal yow Sëriñ Tuubaa. Beneen bi ki topp it mooy kuy bind ku ne da ngay ñaan ñu nangul la ko. Seydina Malik sax nee na kenn ku mën a garanté sa mbind ne loo bind lu nekk wér na mënta am ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lu waaye wax daal te du yonent bii boo noppee dañ koy xool, lu ca mat a jàpp nu jël, lu ci mat a jàpp ñu bàyyi ko yow. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla mi ma digal ne ma bindal daf ma caa tegal ni ma nangul naa la li ngay bëgg a bind lépp njëkk nga koy bind, loo bind rek nangul nan la ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa lu nangu ba noppi moom lay jëf. Loolu xëy na bokk na ci li indi yaa man jamiha xidami taqabbala, sama liggéey bi yëpp Yàlla nangu na ko. Dëggalaat na ko feneen fu bari, wax na waxaytu xilman laa yura fil kutubi bal jaani mi man xamaani bi kutubi. Yàlla kat daf maa jox xam-xam bopp du ngeen ko fekk ci benn kàggu, ci benn téere. Moo tax it faaw noo xam ni Sëriñ Tuubaa daa nekk ci moom lu dul jàng, loo xam ni amul téere bu koy jàngale. Loolu lu ñuy yëg la, lu ñuy dund la, lu muy musal ku ko soob la. Haahuna maa laa yuktabu, daa ne fi noonu lu dul bind, wala yuntaxu, kenn du ko waxtaane, bal yuxraf, Yàllaa ci xamal ko ko soob. Wa yaskurullaha tabaraka wa taala alayhi, te kun ca musal yow moom dootul bokk ci werante wi, da ngay sax ci di sant ca loola, Yàlla na ñu ca musal. Kon Sëriñ Tuubaa am na ci loolu lu muy yëgal nit la, lu muy defal nit la, lu muy roof nit la, waaye du ñu jàng ci benn téere. Loolu nag moom exemple yi bari na, waaye ku xool ci Cheikh Ibra Fall mu war laa leer. Kon nag dees di jàng te tënku ci li nga jàng, Des di tënku ci li la sëñ bi tënk, waaye Sëñ Tuubaa du ku ñuy tënk, ndax nekk na ci moom luñ dul xool ci benn téere. Moo tax mbiram yëpp it ko koy seet ci téere yaa ko gën a réere. Loolu it faaw nu nangu ko te di ko dund te gëm ko. Waaw, loolu it lu mat a xam la. Nee na Yàlla mi ma defal loolu nag, jox ma xam-xam bu dul fekk ci benn fàggu, ci benn téere. Xam-xam yooyee moom moo ko wàcce ci man directement sans intermédiaire. Yàlla moom moo ma digal na ma bindal. Kon gis nga ndigal la am ci bind téere yi, ndigal la am ci bind xasida yi. Fa baree baree bari da ko fay wax. Wax na ne illa yaxaadallaahu xayral kutubi waxalami yaquduhu bili kutubi. Nee na Yàlla mi ma womatal ngën ji téere yi mooy alxuraan, Yàlla mi ma may alxuraan moo digal sama xalima ne ko bindal, niki nam digale woon xalima ak dogal ga ne ko bindal. Ñëw na ci hadiisu Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu jële ci yonente ba alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi nee na awala maa xalaqallaahu xalam, Yàlla bi muy bind mbindee fi lam njëkk a bind mooy xalima ga. Ba mu ko bindee nag, nee na daa di wax xalima ga ne ko uktub, bindal. Xalima ga ne ko yaa rabbi maa saa aktubi, yow sama borom lan laay bind? Su borom nag uktub maqaadira kulli shay'in hattaa taquma saaha, bindal li ma nar a dogal li ko tàmbalee fii ba keroog ñuy wal buftu bi di taxawal bis penc. Xalima ga daal di bind dogal yépp. Moo tax dogal yi ñoo jiitu formalité yi, maanaam ñoo jiitu sabab yi. Sun borom nag noonu mu digale woon xalima gi mu bind, Sëriñ Tuubaa nee na noonu la digale sama xalima ne ko bindal. Loolu nag jërul yéemu, jërul xalaat. Nee naa leen karaama la, xar baax la. Te boo déggee karaamati yi rek xattu yi di dutul garaaw. Kon karaama la, man-manu Yàlla la, sañ-sañub Yàlla la, mayuk Yàlla la, gum ko may doon loo ko muy mu gisab rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci moom. Kon loolu la la ciy jaaxal mooy boo ko nattee ci Yàlla moom rek dootul garaaw. Kon loolu dafa bokk ci liy firi karaamati yi, xattu yedd yi. Kon moom bindewut ci bëgg a bind ak mën a bind ak mën a laabirante, waaye daa jot ndigalul Yàlla ci bind. Araf bu mu bind ndigalul Yàlla la ko binde, te laataa mu koy bind it Yàlla nangu na ko. Loolu it karaama la ci moom, moo gisee la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon mën nañoo teg foofu sunu baaraam ba dellu siwaat insha allahu yeggale. Ñoo ngi ci karaamati yi ba tey ak séggu ni ci xattu yedd yi, ngir bëgg rek di ko farañ fante ndànk-ndànk. Lu ci dëng nun ñii la, gàtt xam-xam la ak néew fasaaxa. Lu ci jub baaxu sëriñ bi la, ñoo ngi ko koy sante. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
آمتي قد يدي في قمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم. آمتي قد يدي في قمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم.